Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ana ñu bëgg Cheikh Ndigal Kala? Cheikh Ndigal Kala Fall.
Dama bëgg loolu ñëpp wax ko, ñëpp wax ko, ñëpp wax ko. Cheikh Ndigal Kala Fall rek laa soxla. Su ma nee boo ko ñaanee mu may la. Ngeen ni Cheikh Ndigal Kala ku gën a kaw la baat, yàlla nga dund 100 at. Kii boo ko ñaanee mu may la. Boo ko tooñee mu baal la. Waaye dégg ma dara, dégg ma dara. Boo ko ñaanee mu may la. Lay lay la. Boo ko tooñee mu baal la. Bay Fall, Bay Fall, boo ko ñaanee mu may la. Lay lay la. Boo ko tooñee mu baal la. Man dama mer mer su ma la gisee, day nga ma. Ñun ba mu mer mer bu la gisee, day nga ñoo. Kon yaay sama Monsieur bi nga Kumba Fall. Mami sama Fatou Fall, si Modou Fall Fall. Waaye Cheikh Ibra Fall neex nag.
Dama bëgg loolu ñëpp wax ko, ñëpp wax ko, ñëpp wax ko. Cheikh Ndigal Kara Fall rek laa soxla. Su ma nee boo ko ñaanee mu may la. Ngeen ni Cheikh Ndigal Kara ku gën a kaw la baat, yàlla nga dund 100 at. Kii boo ko ñaanee mu may la. Boo ko tooñee mu baal la. Waaye dégg ma dara, dégg ma dara. Boo ko ñaanee mu may la. Lay lay la. Boo ko tooñee mu baal Waa jërëjëf, waa jërëjëf.